Laa tooñ, ma ne la Xalifa, man daal yéen journalistes yi ndaw yéen daal reporters yi jaaxal ngeen ma. Da ngeen di dem ci benn rencontre, mais doo leen sax comprendre li ñuy wax ak li sabab wax ci. Man daal yéen daal jaaxal ngeen ma léegi. Xam nga sax man noonu laa la tooñee démb. Effectivement, dama ne la Union européenne waxuñu dëgg. Parce que man fu ma njëkk a bàyyi xel mooy visite bu Jean Michel, président conseil européen bi mu ñëwee fii. Ñun journalistes yi, au lieu ñu xool li ko fi indi woon, te ñëpp xamoon nañu ni da doon xool siwaat nu ñu mën a renouveler accord de pêche diggante Sénégal ak Union européenne. Bi ñu waxee président Diomaye ni ko non non, mënaguñu ci wax. Et président Diomaye lui-même moo génn wax ci seen conférence de presse conjointe boobu la Diomaye wax ni fokk ñun Sénégal ñu évaluer suñu accord yooyu ba noppi soog a procéder ci leneen li mu ma di doon. Bisu élection yi le 17 novembre la contrat yi di jeex. Mais comme ñoom xam nañu ni contrat yi ni leen ko Macky Sall ak Abdoulaye Wade doon joxe mënuñu ko amee noonu ci nguuru Diomaye gii, te bëgguñu gàcce gi fekk leen fii ndax njublan gi ñu fi nekki woon. Ñu ni ñoom daal dañoo gis ni pêche bu Sénégal leerul comme ni mu war a leeree, ndax ñoom 22% la ñuy exploité, te dañu gis ni pendant 4 ans, 2019 ba 2022 xaw ma 2023, Sénégal gañewul lu dul simple 10 milliards. Ñoom dañu koo xeeb parce que jàpp nañu woon na ëpp loolu, parce que pêche bi fi nekk moo légalul. Waaye lu ci seen yoon ñoom?
Non jaaxal.
Ñoom luy seen yoon ci pêche illicite bu ñuy def ci géeju Sénégal? Ñoom kay nañu toppatoo seen napp.
Ah, moo gën de.
Mais comme xam nañu ni ñu contrat yi ni ñu ko signé woon, maanaam Sénégal amul ci tus, te xam na ni ñii fi nekk du ñu nangu loolu, bëgguñu teel a affiché ñoom défaite bi ñu am seen diggante. Tubaab dañu orgueil. Bëgguñu nangu ni dañu am défaite seen diggante ak africain bi. Moo tax ñi daal di gaawantu, daal di procéder, daal ni ñun du ñu signé waat. Non. Sénégal waxu ko damay signé waat. Sénégal dañu ko balaa may procéder sax ci signé waat, dinaa def audit, càmbar contrat bu njëkk bi sax noo ko amee woon ak noo ko signé woon. Bu ñu ci noppee, ñu soog a xool nan la ñuy tëggaate contrat bi. Te yow audit bi sax noppeegul, yow nga teel ni man duma signé waat. Léegi nag suñu nattangooy journaliste yi dañu gaawantu rek daal ni Union européenne du renouveler waat contrat de pêche diggante woon. Waa kan moo am intérêt ci contrat de pêche bi? Ñun napp wuñu géeju Europe de, ñoom ñoo ñëw napp si suñu géej. Kon kay bañ a signé waat buy am, ñun ñi joxe suñu jën ñoo naan du ñu signé waat. État bi ni moom amagul sax jotu wax ci loolu, day bàyyi ba élection yi weesu, fekk audit bi noppi, moom dinañ ci wax. Dégg nga ministre bi dafa dëggalaat exactement ni ma ko waxee woon. Ñun Sénégal waxaguñu. Demal nga déglu élément wu dem bi. Dama la ni li ci indi waxi dëgg ju leer naññi, gouvernement bu Sénégal lay doon awale ko ci ministre am. Nga laaj ma nga ni ma est-ce que doo am ay association aussi? Ma ne la non, Union européenne am nañu fi association, am nañu fi ay chef d'entreprise, am nañu fi ay patron de bateau, am nañu fi ay patron de société yoo xam ni ci wàllu pêche la ñuy yëngatu, yoo xam ni Union européenne ñoo nekk ci seen ginnaaw. Kon tey boo gisee ñeneen di ay Sénégal yu ñëw attaquer gouvernement bu Sénégal pour défendre Union européenne, bu mu la bett. Mais bu boobaa day fekk nit ñi nand nañu leen, day fekk ni duñu leen jox benn valeur. Parce que tey c'est vrai que chinois yi ni ñuy nappe baaxul, yàgg nañ ko dénoncer. Coréens yi ni ñuy nappe baaxul, yàgg nañ ko dénoncer. Mais lu bon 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 bon, bu ci ñooñu dong desee ak contrôle bi Sénégal yi def ci géejam, suñu mool yi daañu mën a dem nappi di jàpp ay jën. Xalifa, mool yi dañu doon dépense 2 millions ci seeni ay gaal, ay lekk, ay mbaal, ay carburant ak yépp, dem ci géej gi def fa une semaine, ñëw ak loxo kese.
Ñu kaay.
Non, du kaaya. Non, xam nga bu ñuy wax géej kaaya na ak kaayewul, mooy tey mu am jën, suba jën yi monté, ginnaaw suba ñu wàccaat, tey kaaya na wala nangam. Non, jën moo amatul woon ci géej gi, c'est-à-dire fi jën nekk la gaal mënatu la yegg.
Ok.
Parce que façon napp bi nga xam ne moom la ñuy def, dañuy waabale. Bu ñu waabalee jël li ñu soxla, li ñu soxla wu ñu tuur ko ci géej gi. Yooyu ñuy tuur day tax jën yi gën a daw, parce que xam nañu ni am na ku leen di waabale. Jën yu ndaw yi waruñu leen a jàpp, yuus waruñu leen a jàpp. Te mbaal yooyu nga xam moom la ñuy mbaale bato yu mag yi, Li ñuy yàq ci géeju Sénégal kenn xamul mu, parce que lépp lay maasale jàppale ko, li ñu ci soxlawul ñu sànni ko. Li ñuy nappe du wàllu du nappin woo xam ne nappin bu baax la, sans compter yeneen yi nga xam ne dañ koy yàq ci wàllu pollution ci suñu géej gi. Kon Union européenne dañuy jéem a jouer noonu parce que jàpp nañu ni bu africain bi jëkkee jël décision rompre suñu contrat ak ñoom, pour ñoom loolu défaite la ci ñoom. Moo tax ñuy précipité. Mais da ngay xool ambassadeur bi nga xam ne kii il n'est pas à l'aise ci li muy wax. Parce que xam na ni su waxee ba noppi, gouvernement bu Sénégal dana génnaat wax, te bu boobaa nit ñi daañu comprendre ni moom li mu doon wax du dëgg. C'est ça.
Voilà, justement mu nekk lu am solo ñu wax ci leneen ci lu soxal assainissement aussi. Presse bi gis nañu joriñ bi yor wàllu woowee wàllum communication yi autres nee na d'ici le 30 novembre bi daañu fësal ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk en règle, ñi ci des en tout cas daañu leen mise en demeure loolee.
Ci presse bi daf ci am ay société yu boole ñett ba ñeent médium yu bokkul. Entreprise de presse la, mën nga am rajo ak télé ak quotidien ak magazine, wala nga am beneen chaîne boo xamante ni ci plateforme YouTube lay nekk wala Facebook. Yépp ay chaîne la. Kooku ak ni ñu koy traité. Ñi nga xam ne dañu nekk ci benn plateforme bëgg a procéder ci am ay fréquences aussi, wala seen image dugg ci benn bouquet, am na itam fu ñu pàcc bu ñu leen jagleel pour ñu dem def enregistrement ci ministère de la communication. Nga bokk ci benn association, permettre la pour association boobu ëmbaale la ci kaw nga bokk ci ñi ñuy reconnaître. Léegi nag ban la ci pour ñi nga xam ne xam nañu ni ay organe de presse lañ, ñu bokk ci benn association pour ñu war leen reconnaître au ministère de la communication, wala ñi nga xam ne ay organe de presse lañ am lu dox seen diggante ak impôt en règle ci ban anam.
Surtout.
Fisc wala existence yëpp dafa leer. Bu fekkee existence, ma xam ni un mois tuuti na, 2 mois tuuti na. Parce que fii bari na lool ñuy utiliser internet, créer ay plateforme, def ay investissement, bokk ci association. Par exemple MMD Média mu incontournable, mënu fexe ba du exister ci monde média. Bokk ci association presse en ligne di def liggéeyam. Après reconnaissance ministère de la communication, lan lay teg comme ay modalités, lan lay procéder pour travailler ko ak MMD Média wala yeneen kër yu mel ni MMD Média ci fréquence wala dugg ci benn bouquet. Lan lay demander moo nekk ambition wu MMD Média wala rester ci plateforme YouTube ak Facebook, lépp ay collaboration la, wala ndax daf bëgg a génn ci stade boobu pour dem nekk maison de presse, ñu jox ko fréquence su télé wala licence su télé, mu dugg ci bouquet yi, dugg ci fi télé yi di jaar, wala ndax dañ koy jox bande fréquence FM, wala ndax dañu koy accompagner mu nekk benn groupe de presse carrément. Tout est possible. Donc foog ñu comprendre nekk en règle bi ñuy wax fan la jëm, fisc wala existence. Mise en demeure bi aussi lan la? Parce que bu fekkente ni bii bu ñu fàtte ni ñi nga xam dañu utiliser plateforme internationale yi Sénégal moomul mu ëpp fuuf ñuy utiliser plateforme yi Sénégal. Li nekk ci ay chaîne ci YouTube bi ak Facebook mu ëpp fuuf ñuy utiliser suñu TNT bi ak suñu canal. Li nekk doomu ci réseau yi doon ay chaînes yu nekk ci quartier yi, doon ay chaînes communautaires, ñu ëpp fuuf ñi nekk ci biir bouquet yi nekk TNT wala canal. Donc nag ci biir orientation yi fokk ñu comprendre bu baax ban règle la ñuy wax.
Surtout.
Ak ban mise en demeure la ñuy wax pour ñu mën a commenter bu baax en réalité position ministère bi par rapport à ça.